Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw buñ leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ci ndigalu xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick, waa coordination des jeunes Tidianes de Wakam, Ngor, Yoff, ñu gën leen xamee ci tànk, ñooy ñëw di leen yégal ziyaara annuel bi ñuy amal chaque année fële ca Tiwaawan. Ren ñu jàpp ko samedi le 14 mai, incha Allahu taala, ci teewaayu Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Bu ko defee, ñu dox suñu woyjur Papa Tabas Camara mu woote ci tuuru ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fële ci Ngor. Kon Papa Tabas, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ko si nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen balo ax, di ñaan Yàlla mu defal ñu njëgal ak yërmande ilaa yawmi diin. Di leen xamal ne bés bi ñëwaat na, bésu ziar Ngor, Wakaam, Yoof ñëw na. Ñu ngi koy def le 14 mai 2022 sa Tiwaawan. Ñu bëgg nag Ngor, Wakaam, Yoof ñëpp jàpp si na bés boobu du bés bu tuuti, bés boo xam ne plus de 60 cars ñoo fiy départ fii Wakaam jëm Tiwaawan. Loolu tuutiwul. Ñu bëgg nag ñun ñëpp ñu jàpp si. Di woo nag imam ratib bu Ngor, ñu ngi koy woo si bés bi. Di woo chef de village bi, jaraaf Maam Babou Samba, ñu ngi koy woo si bés bi. Bés bi kat dañuy bëgg ñun ñëpp ñu jàpp si bés bi jaar si yoon. Ñuy ñaan ñetti dëkk yooyu ñu àndax yar, àndax teggin, comme ni leen ko xamele woon. Ndax bés boobu kat bésu Al Amin la. Al Amin moo ko joxoon xale yi. Man fekkee naa toogaay yi bu muy toogaa xale yi, fekk naa si lu bare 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 bare. Al Amin ku baax la. Yàlla na Yàlla yokk leeram fu mu tëdd, yokk leeru bépp julit si daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waa Ngor nag ñu leen di ñaan lu ñu gën a mën a jàppale suñu biir, ñu jàppalante suñu biir bu pour ñëpp mën a dem. Ndax bëgg nañu Ngor lu man juróom benn wala juróom-ñaari kaar génn fa. Loolu la ñu bëgg. Ñu bëgg nag ñun ñëpp ñu jàpp si, kenn ku si nekk bu mën a jàppale moroomam, mu jàppale moroomam si bés bi. Ndax ziar boobu kat at bu jot lay am, waaye ñëpp ñoo doon mobiliser nekk benn. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu si jàmm, defal ko bépp julit. Yàlla defal ñu si sutura, defal ko bépp julit. Yàlla defal ñu si xéewal, defal ko bépp julit. Yàlla defal ñu si ndam, defal ko bépp julit si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Papa Tabas ci woote bi nga xam ne moom nga def léegi, jëmale ko ci mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de Ngor. Bu ko defee, ñu jox kàddu gi As Moussa Samba, moom it mu def la même chose, woo mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo féete au niveau de Yoff. Kon As Moussa, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu suñu mbokku téléspectateur yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu ne, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole ñu jégal. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, ndigal moo jub bàyyeekoo sa xadara Cheikh Seydil Hadji Malick ci kisi bopp bi di Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam. Wàcc ci ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin, muy ziar bi nga xamante ne waa Ngor, Wakaam, Yoff daan nañu ko ànd di ko ziar ji sa Tiwaawan. Serigne Abdou, comme ni mu ñu ko waxee woon, te ñu xam ne ziar bi daan na am bu njëkk ci sañu ay maam, Yàlla di def jamono di dox ba mu dem ba sooxe, waaye itam Yàlla mi nga xamante ne ni lu am moom la sob, muy def aussi jamono di doxaat ba ziar bi amatul. Si mbaaxu Yàlla bu moomu noonu ak Vision bi nga xamante ne sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin am na ko, ci moom la jaarale ziar bi nga xamante ne ni kilifa yi daan nañu ko amal Tiwaawan, ziar bi dekkiwaat. Ñu toog 2 at yoo xamante ne Yàlla def na amul ngir mbas mi nga xamante ne ni dal na ci kaw Sénégal ak àdduna, bitim réew yëpp. Waaye itam ci Yàlla moomu noonu nga xamante ne moom la soob ba léegi mu jamono di dox ba mu teggil ñu ko ba tey jii nii ñu mën a taxawaat di ci wax pour di ci ootewaat. Sëñ Abdou jàppoon que deuxième samedi bi nga xamante ne mooy sës korite gi ren mu war a tombeek le 14 mai 2022 incha Allah. Kon ñu ngi ci oo képp koo xamante ne ni nekk nga ci ñetti gox yooyu, Ngor, Wakaam, Yoff, di la ñaan bu jour ba nga ñëw ñu ànd ci jàmm ak salaam incha Allahu rabbi, dem suuxat yeesal suñu ay jaayante yi nga xamante ne ni ak kóllëre gi nga xamante ni kilifa yooyu seqoon nañ ko ëttu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Ñun dëkk côté Yoff ñi si oote di si jiital daayira bi nga xamante ne mooy ndeyu daayira, muy daayiratul kiram, ñu ngi leen siy jiital, di si teg association des imams et ulama de Yoff, di ko jiital si ki nga xamante ne mooy imam ratib bi di imam Mouhamad Ndoy, waaye itam di o regroupement des daayira bu Yoff, di si jukki waa Moustarchidine wal Moustarchidaty, di leen o di leen ñaan ñu ñëw ànd ak ñun si jour boobu ñu dem teew ji ca uyu oote boobu nga xamante ne ni kilifa yi amal nañ ko pour ñu ñëw uyse famille Cheikh Seydi El Hadji Malick. Bu ñu si jógee di o coutume bi yëpp, ndax dëkku Lebu la ñu ne, kenn mënul wax dëkku Lebu yaakaar naa te waxul coutume. Donc ñu ngi si oo suñu coutume bi yëpp, moo xam magi Yoof la war a frais Yoof wala jàmburu Yoof, bu ñu tuddee ñooñu yaakaar naa dinañ ñu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen si oo bu baax a baax, di si oo tamit administration bi, di ko commencé si administration municipale bi, di si jiital maire bi nga xamante ne tey Yàlla moom la teg si kaw commune Yoff, muy Issa Samb, mook ñi mu ko àndal ñëpp, ñu ngi leen si oo bu baax a baax. Di si oo aussi suñu ay personnalité, ku si mel ni le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, ak ñu si mel ni ay Birame Gningue, Tahirou Sarr ak ñëpp. Bu ñu limee ñooñu rek yaakaar naa dinañu mën a yóbbaale ñi si des ñëpp. Di wax ne comme ni ñu koy wax saa su ne, jour la boo xamante ne dañuy dem yeesal kóllëre goo xamante ne suñu ay kilifa, suñu ay mag fàggul nañ ñu ko, jamono dem mu sooxe ba sëñ Abdou andiwaat ko. Ñaanuñu Yàlla tey jii nii sëñ Abdou wan ñu ginnaaw wala mbas mi ñëw fi rek affaire bi sooxe, ñaanuñu ko Yàlla. Donc bii mooy doon suñu première sortie boo xamante ne nii mu ngi am ginnaaw mbas mi. Ñaan nañ Yàlla suñu borom mu defal ñu si sutura ba ni ñu si daan demee avant mbas mi, daan ko ànd ak suñu ay kilifa, ñu defewaat ko nu ko raw incha Allah. Sëriñ Abdou moo ñu wax loolu, moo nañu da ngeen di jël compétence su mag ñi, da ngeen di jël expérience su mag ñi, ngeen boole ko ak compétence su xale yi, ngeen tabax ëllëg joo xamante ne du mas a màbb. Loolu mooy tax tey jii ku xool suñu toogaay bi di nga ci gis suñu ay kilifa, ñoom ñu teew teewal ñi nga xamante ne ñoo mënul woon teew tey. Donc di leen yëgal rek ni ay jeunes lañ ñoo xamante ne ñoo nekk ci organisation bi, waaye ay jeunes yu ànd ak seen ay kilifa yi nga xamante ne ñoom la leen Yàlla booleel ngir jëm doxal li nga xamante ne nii mooy xadara bi, parce que ziar bi yaakaar naa xadara bi lay doxal. Sëñ Abdou moo ñu waxoon boo leen jógee Ngor, Wakaam, Yoff di ñëw fii, ziaroo leen sëriñ Abdou, ki ngeen ziar mooy famille Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaye dafa di rek boo leen ñëwee fokk ñu am ñu teeru leen, moo tax ñun ñooy toog fii teewal famille bi yëpp. Loolu moo tax yaakaar naa fa ñuy amal gàmm gi, réception ba di fa amal ziar général bi, cérémonie de réception bi fi ñu koy amal, foofu la ñuy amal ziar tànk bi. Te loolu day wane rek dayoo ziar bi nga xamante ne nii moom la waa tànk Lébu gi di amal. Donc loolu moo tax ñu si oo ñëpp, ku ko dégg na nga xam ne sa yëf la, yëfu Yoof la, yëfu Ngor la, yëfu Wakaam la, du yëfu benn daayira. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, mu tegandoo suñu kaw. Comme lu ñuy wax rek, lu mënti jokk, lu ñu mënti organiser, par la force ala kulli àll dina am ñoo xamante ne ñoo nekk ci kanam yor organisation boobu di ko doxal. Waaye nañ ñu dëkk ci gox yooyu yëpp xam ne li ñuy def defaluñu ko ñun suñu bopp, ñoom lañ koy defal. Ku nekk gis ci boppam, ku nekk xam ne yëfam la, ku nekk xam ne bu ci jàppul du jëm kanam. Loolu daal mooy woon oote bi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Illa bi lenn rek la, mooy dem yeesal Suñu ay jaayante, waaye itam dem suuxat suñu kóllëre gi nga xamante ne communauté lébu amoon na ko ak kër Cheikh Seydil Hadji Malick. Yaakaar naa loolu bu ñu koy def, dinañ si ànd ak ñi ñu si daan àndal, muy suñu mbokku laayeen yi, suñu mbokku murit yi. Àndoon nañ bi muy mujjee am, mu nekk ànd bu rafet. Donc ñu ngi leen si owaat fa la ñu waroon a njëkki sax, muy xalif général des Layènes, Serigne Mouhamadou Makhtar Laye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko gudd fan bu ànd ak weer ak werle. Donc ñu ngi si oo suñu mbokk yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay oo si bés bi, di ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu si, ñu ànd ko si jàmm ak salaam, si teggin, ndax fi ñu jëm loolu la laaj. Bu ñu ko fàtte, à chaque fois dañ koy fàttali. Yàlla defal ñu si sutura, ndam yu kawe yu gën a raw yi ñu si daan am, ñu am ko si, incha Allahu rabbi. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf As Moussa ci woote bi nga xam ne moom nga def léegi, jëmale ko ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Yoff. Bu ko defee ñu jox kàddu gi El Hadj Ndoye mi nga xam ne moom mooy président coordination des jeunes Tidianes fii au niveau de Wakam. Moom it mu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk yi féete fii au niveau de Wakam. Kon El Hadj, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk Wakaam, ñu leen di ziar, di leen baalu àq. Di jiital si nuyoo bi rek sunu kilifa diine di sëñ Mbaye Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko si ba si kanam a kanam. Ci côté Wakaam bi nag, si tarixa bi moom, ñu ngi gërëm sunu baay bi toog di Baye Tanor Dia, moom moo jiite koskaas bu Wakaam fii ci Wakaam, muy ku baax. Ndax ñun ndaw ñi dañuy wax ne buñ bëggee tayal, boo gëstoo gis Baye Tanor rek, da ngay gën a takkaat sa ndiga. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam. Oote bi ngeen fi dégg nag, wax dëgg Yàlla, ku gis lii xam ne du lu bees, ndax looy def tey ba mu am 7 ans, wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. 2 at yi nga xam ne amul nag, ñun tooguñu woon, ndax dañ fi am ay kilifa diine yu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp am nañ fi njaboot, muy kër sëñ Mansour Jamil fii si Fass. 2020 bi ñun ñëpp ànd nañ dem ziyaare ji ko, wax ko mu ñaanal ñu, ndax ziyaar bi dafa doon ziyaar bu nga xam ne wax Sénégal gépp ko bokk, waxuma la tarixa bi. Ñu dem jóge fa dem kër Soxna Faat Si, dem Rivière seeti ji sëñ Amet Si, ndax wax dëgg Yàlla xam nañ ne Covid bi am na, waaye ñoom dañoo bokk ci ziar bi. Bu ñu fa jógee, jour bi bu mu jotee tamit, toog nañ fii si kër gi ñaan, ndax sëñ Abdou kat wax dëgg Yàlla duñu jox bés, demuñu Tiwaawan rek ñu ne demuñu Tiwaawan, kon nañ toog. Moo tax dañuy toog daje fii si kër gi, ñu wàccee kaamil, ñaan, ñaanal ko moom fu mu tëdd, Yàlla yokk leeram, tax ñu si barkeem. Beneen bis topp ñu ñaanal kilifa yi nga xam ne ku leen gisul fii dina leen wax anañu, muy Baye Mass Gueye nga xam ne mu xàddam la, bokk ci ñun, sonn na lool si ziar bi. Wax dëgg Yàlla bu jotee day takk ndigam, bàyyi léppam ànd ak ñun. Kon Baye Mass, ñu ngi lay ziar bu baax, di woo sunu maire bi nga xam ne moom lañ daan àndal, muy Samba Bathily Diallo, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom ziar bi dafay wax ne ziaram la, ndax moom dañ ñëw année bi nga xam ne loxo bi dafa am gàllankoor. Ma ne sax monsieur le maire jarul ñu koy woo, nañ dem. Mais bi ñu déparé ba sori si la ma woo: "Hélas, foo ngeen toll?" May ko départ nañ. Mu ne ma: "Arrêté convoi bi, ma ñëw ànd ak yéen." Kon ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, li nga xam ne moom la jógee, nga xam ne wax dëgg Yàlla borom bi mooy fal, moom mooy ki nga xam ne moom mooy fool yi, Yàlla na ko Yàlla may leneen lu gën. Ñuy ñaanal bépp maire bu nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun te nekkatuñu fi, ñu ñaanal leen fépp fu ñu yóotu, Yàlla leen Yàlla defal lu gën. Ñuy ziar ñëpp, di wax ne daal changement bi am ci côté Wakam, muy ci wàllu paas bi, nga xam ne bu njëkk wax dëgg Yàlla ku xam ziar bi xam ne ñun bu ñu sañoon képp kuy njaboot day ànd ak ñun, waaye booy dem te ñi lay yóbbu ñooñu ñooy fixé seen i paas. Ren bi ñu waxee 4000, dañ koy jàllale. Di soñña taalibe yi, di leen wax ne mbiru sëñ Babacar la, bu doon ba 1000 sax jaayante leen ko ngeen dem, te si xam ne sëñ Abdou ku ko lebal ker mu ku ko lebal naaj mu fay la ker. Ñu ngi koy ñaan ñëpp, di wax ne bu ñu sañoon lépp lu yomb seen kaw la jëm, mais ñun nag comme dañuy jël transport bu nga xam ne moomuñu ko, seen i borom bu ñu fixé 4000, ñun moo tax ñu teel leen wax ne incha Allah ren paas bi 4000 la. Comme nag Yàlla def nañu sutura ne ziar bi la 14 la, ñu waajal ko rek te xam na ne 1000 sax tuuti na si sëñ Babacar. Ñu ngi ziar ñëpp, di jox Zakaria mu yeggal yi nga xam ne moom mooy kilifa yi. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Ndoye ci woote bi nga xam ne moom nga woote léegi nii. Bu ko defee dañuy jox Adja Fat Bintu mu wax ci ñi nga xam ne mooy tuuru soxna yi. Kon Adja Fat Bintu, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa Ngor, waa Yoof ak waa Wakaam. Man seen mbokku jigéen maa leen di invité le 14 mai incha Allah 2022 Ca Tiwaawan. Bëgg jigéen yëpp génn nag, macha Allah, suñu yaay yi ak suñu mag yeeg suñu doom yi, ñu dem si jàmm, ñibbisi si jàmm. Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àqa. Waaw, ku gis li xam ne ne ñu ngi waajal xew-xew bu mag buy am samedi le 14 mai, incha Allah, ca Tiwaawan, muy ziar tànk Ngor, Wakaam ak Yoff. Ñu ngi si woo mbokki jullit yëpp, rawatina fii au niveau de Ngor. Ñu ngi woo suñu maam imam Youssou Ndoye, imam ratib, ak chef de quartier yëpp. Di si teg tamit monsieur le maire muy Maguette Ndiaye, di woowaale coutume yëpp. Waaw, bu ñu jógee si loolu tamit, ñu ngi woo jeunesse bi yëpp, ñaan Yàlla bis bi, incha Allah, ñun ñëpp ñu teewe ko, ñu teel a génn waajal dem Tiwaawan, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, xew-xew baa ngi noonu comme ni ñu ko déggee ñun ñëpp. Ziyaara Ngor, Wakaam, Yoff, samedi le 14 mai, incha Allahu taala, ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick bi yëpp. Ñu ngi woon ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom nañ daan àndal ci bés bi, tàmbale ko ci mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi fii au niveau de Wakaam, ak mboolem tarixa yi nga xam ne chaque année bu ñu daan dem ñoom nañuy àndal, muy murit ya, xaadri, laayi ni, ñasi ni, ba bàyyiwuñu kenn. Ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax ziyaar bi ziyaaru dëkk yi la. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo doon wax ni dafa bëgg lii nga xam ne mooy ziyaar Cap Vert. Tabaarakallaahu, mu tàmbalee ko ci ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk Lébu yi nekk fii di Ngor, Wakaam, Yoff. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp. Ñu ngi ciy woo mbokku jullit yëpp, di wax ni ren, incha Allahu taala, slogan bi bii la: dem ziyaara ji, déggal suñu pas-pas. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu si ak jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.